أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة شيقي أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte ak kontante ci réew mi ñuy wax Sénégal ci jamono yii ñu toll. Mbégte mi ak kontante gi nag mooy taqaddum bi nga xam ne gis nañ ne xam-xam a ngi koy am ci masala yu bari yoo xam ne boromi xam-xam yaa ngi ciy waxtaan, kenn ku ci nekk di indi ca déggin. Te loolu damay wax ne du jur sax ab xaajaloo, waaye dafay jur rek nit ñi gën a xóotal seen déggin. Waxoon naa fi nag ci benn jamono ne Ahmad Khalifa Niass dafay bëgg uute ak nit ñi ñaareel, waaye xam nga arab dafay wax ne xaalif tu araf, maanaam soo bëggee nit ñi xam la, bu nit ñi jaaree penku yow jaaral xarfu. Waaye masala mi, képp koo xam ne da ngaa nekk ci réew mi te ngay attewoo ci mazhabu imam Malik wala nga di attewoo ci mazhabu imaamu Saafi, amoo problème ci masala mi, ndax xam nga ne li Seex Fata Sarr wax moo am. Ahmed nag lim wax, maanaam ci masala mi benn problème rek la am, problème boo xam ne war nañu leeralal ko moom Ahmed, ndax damay wax toujours ne Ahmed Niass du faqih, loolu nit ñi nañ ko xam. Maanaam dafay gëstu, te gëstum lu ci bari ci internet bi lay nekk, ci machine bi lay toog rek di gëstu di wax, waaye ñaareel pour mu def tayaqun ci masala bu wër, loolu yombut ci Ahmed Khalifa Niass, na ko nit ñi bàyyi xel. Bu fekkoon ne tey Fata Sarr, maanaam xaw ma Fata Sarr, xaw ma Fata Sarr, biñ ko laajee masala mi dafa tontu ci ra'yu boo xam ne wane ne masala mii kat daganut, maanaam mu wane ne sëy bi daganut. Su fekkoon ne dafa wax loolu, konoon da ngay gis ne loola dafay mujj nekk loo xam ne bu jotee, maanaam bu ñëwee ci Ahmed Khalifa Niass, moom dafay indi masala bi nga xam ne moom la Fata Sarr tontu, moom lay tontu. Su boobaa da ngay dégg mu ne dagan na. Te itam li ëpp ci borom xam-xam yépp li ñu wax mooy ne njaalo moom du araam, du araamal li nga xam ne moom mooy, dégg nga, sëy. Te loolu danaa ci indi ay tegtal. Su ko defee kon, boo xoolee imaamu Malik li siw te ñëw ci Muwatta mooy dafa wax ne laa yaxrumu, maanaam du araam ci doom mu takk soxna soo xam ne baayam dafa njaalo ak moom, wala baay takk soxna soo xam ne doom dafa njaalo ak moom. Ala ayiti haal, li am mooy ne wax jooju imaamu Saafi wax ne asina bil mar'a laa yaxrumu nikaaha ummiha wala ibnataha wala nikaahu abi saani biha wala ibnatuhu, loola dafa nekk mbir moo xam ne lu leer naññi la. Boo gisee nag kii nga xam ne moom mooy Ahmed Khalifa, maanaam masala fi nga xam ne foofu laa koy njëkk a contouré, man ñàkk ci dëppoog moom, mooy def bi muy firi baatu nikaa, maanaam ci arab dafa wax ne olof yi biñ koy waxee ñu ngi ko tuddee maanaam NOK. Baatu NOK mooy nukku, nukku, maanaam nukku. Xam nga ci àll bi buñ la daan saaga ndey, da ngay dégg ñu ne damay nukku. Baatu nukku boobu nag mu ne olof yaa ngi ko jëlee ci nikaa. Mu wane ne nikaa biñ ko jëlee it mooy sëy, maanaam alquran jubluwut ci nikaa bi sëy, waaye ci laaya bi lim ci jublu mooy ku sa baay séqat rek bul séqateeg moom. Loolu erreur la. Loola moom bu ci kenn ànd ak Ahmed Khalifa Niass, taamut amul benn borom xam-xam boo xam ne ànd nga ci ak Ahmed Khalifa Niass, maanaam ne baat bi liñ ci jublu nikaa ci alquran wala ci laaya bi liñ ci jublu du wut sëy, loolu amut. Léegi nañ dem seeti sababu nusulu aaya bi. Xam nga laaya bi borom xam-xam yépp wax nañ ne benn waay buñ daan wax Ibnu Aslat, Ibnu Aslat bi mu génnee àdduna dafee bàyyi doomam bu ñuy wax Xays. Xaysu nag Yàlla def ki nga xam ne moo doon tàntaam, mooy jabaru baayam, nekkoon ku rafet lool, waaye jëloon Xaysu def ko comme doomam. Bi mu génnee àdduna nag, Xaysu ñëw labat ko. Ndaw si dal di départ ñëw ci Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man kat dama nekkoon di sëy ak Ibnu Salt, waaye ba nga xamee ne dee na, kii nga xam ne mooy doomam di xaw Xaysu ñëw na Xutba ma ne daf maa labat, ma ne daf maa bëgg soxna. Mu ne ma gis na it moom Xaysu moomu moo gën ci mboolem famille bi mu bokk. Ma la doon laaj ndax mën naa sëy ak moom wala mënumaa sëy ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dellul sa kër nga toog. Bi mu delloo këram toog nag, ci la laaye bii nga xam ne moom la ñuy waxtaanee wàcci, muy Yàlla di wax ak moom, Yàlla wàcci Alquran ne: wala tankihu ma nakaha abaukum min annisaayi illa ma qad salafa, ci suratu Nisaayi aaya 22. Kon jàpp naa ne baat boobu li muy firi mooy takk lay firi, waaye firiwut nukk comme dajeeg nit ci mbedd mi rek tëddee ko. Te su boobaa bu fekkee ne loolu dañ koo bëgg a jël firee ko luxatan, ne li muy firi mooy nakaa, li muy firi mooy lan? Mooy jël, dégg nga, sëy ak nit ki, loola am na lu ko dàq lu bëri. Léegi loolu dafay dàqu dilet ka nag. Boo demee ci maanaam luxa, ulamaawu luxa yi ñoom am na ñu gis ne maanaam baatu nikaa luxatan, xam nga léeg-léeg damay wax ne waxtu wuñ bëggee firi masala, masala mooma dañ koy jël maanaam firi ko istilaan, mooy na nga xam ne ña wax baat ba noonu lañ koy jëfandikoo. Xam nga bu fekkee ne bépp maanaam matière bu dee ci naxu, naxu su waxee baat mën naa am lëm ca jublu istilaan. Soo demee ci ñi nga xam ne ñooy ulamaawu fiq yi jubluwuñ ko ca. Maanaam suñ jëlee benn masala, benn baat ci fiq, buñ ko xoolee maanaam istilaan lam fay firi, buñ demee ci nuhaat yi istilaan du fa firi loolu. Kon loolu li muy undu mooy dafay wundu ne doomu aadama bi ci boppam mbir mu muy firi rek dafa war a jël istilaa ba nañ koy firee. Comme laaye ji alquran la, kon dañoo war a feet istilaan alquran naka la déggee nikaa moom, naka la koy firee. Ñëw na ci lu mat 33 aaya wala 20 aaya ak ñett. 20 aaya ak ñett, dinaa ci tudd lenn ci ay aaya rek. Bu fekkee dañ koo firee ni Ahmed Khalifa Niass bëgg a firee, mooy ne nikaa mooy nukku, mooy nukku. Ku sa bàyyi nukk rek bul ko takkati. Su fekkee ne loolu la, kon dañuy jàpp ne su boobaa wax jooju dafay yàqu lu bari ci alquran. Benn laayaa ngi nii, ab yenantu bu di wax morom ab yenantu na ko uridu an, maanaam inni uridu an ankihaka ihda ibnatayya haatayni, ci suratu Qasas. Dama bëgg maanaam denc loola ñaar ci samay doom, mooy sëy loo leen, mooy may la ñaar kenn ci samay ñaari doom. Su fekkoon ne maanaam nukk rek lay firi, ndax ab yenantu dana wax ab yenantu ni moom na ko dama la bëgg a jox kenn ci samay ñaari doom nga tëddee ko, comme ni mu ko firee man nukk naka tëdd rek lay firi, kon loolu dafay yàqu. Beneen bi, wala tankihu musrikaati hatta yu'minna, bu leen nikaa, bu leen takk jigéen ñi maanaam jaamukat yi, maanaam bokkaalekat yi, mooy yéeféer yi, ndare bu dañoo tuub. Su fekkee ne nakaa foofu dafay firi nukk comme ni ko Ahmed Khalifa waxee, kon su boobaa kon jigéen ji nga xam ne dafa tuub moom dagan na nga dajeeg moom ci mbedd mi nukk ko, kon wax jooju tamit dafay yàqu. Beneen laaya ji mooy alquran dafay wax ne fa in tal nu mu tuddati, fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baadi hatta tankiha zawjan gayrahu. Maanaam su fekkee ne da ngaa fase jigéen balaa am lay dagan beneen jëkkër takk ko, su fekkee ne jëkkër jurut yow daf koo nukk la, kon jëkkëri jàmbur ji ci mbedd sax bu dajee woon ak moom nukk ko, kon bu boobaa dafay dagan. Loolu it dafay yàqu ci waxe Ahmed Khalifa Niass bi. Beneen bi laaya ji Yàlla wax ne ida ankaatumul muminaat summa talaxtumuhunna, maanaam loola it jàpp naa ne du nukk lay firi, takk lay firi. Dégg nga, in araada nabi an yastankihaha xaalisatan lakka, yeneen su fekkee ne yenentu bi bëgg na koo sëyloo, maanaam benn jigéen bu ñëw may boppam yenentu, yenentu bëgg koo maye moom. Kon jàpp naa ne su fekkoon ne yastankihaha maanaam ci nukk boobu la jógee, yenentu du digal kenn ne ko njaalool. Waaw. Beneen bi ci degee, loolu mu ngi nekk ci allaaya muntahina, maanaam boo demee ci ba tey suuratu Nuur, laaya yu mel noonu dikk na fa ci ñetti yoon. Wal yastaxfif alladina laa yajiduuna nikaan xatta yugnihumullah min fadlihi. Ndax nikaa foofu noonu dafay firi lu dul sëy, lu dul takk akañ. Wa ankihul ayaama minkum wassaaliina min ibadikum wa imaikum, ci suuratu Nuur, lu muy firi sëy. Dégg nga, beneen bi, wa saaniyatu laa yankihuha illa saanin aw musrikun, ci suuratu Nuur. Njaalokat deesu ko takk lu dul njaalokat comme moom wala ab yéeféer.
Ndax dañ ko bëgg a firee ne njaalokat njaalekat a koy tëddee, moo koy nukku? Déedéet, wax jooju dafa yàqu. Beneen bi, asaani laa yankihu illa saaniyat aw musrika, boobit li mu firiwut laal, waaye takk lay firi ca sooratu Nuur. Fankihuhunna bi isni ahlihinna wa aatuhunna ujuruhunna ca suratu Nisa. Na ngeen leen takkee ci seen ndigal waajur yi, jox leen seen ab yool, maanaam seen ak can. Jàpp naa ne takk nikaa fii li muy firi mooy takk, ndax nukkal nit ki ci ndigalu waajuram, ay waajur duñ la demal nukk sama doom ji mukk, maanaam dem takk lañ wax. Beneen bi mooy laaya ji dikk ne wala taasimu uqdata nikah hatta yabluqa alkitaabu ajalahu ca suratu Baqara, boobi du firi nukk, takk lay firi. Fa ankihu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa. Su fekkoon ne nukk lay firi, fankihoo nukku leen, maa taaba lakum min annisaai, lu leen neex ci jigéen ñi, kon su boobaa takku du am, kenn ku ne da ngay seet ku la neex rek nga tëddeeg moom. Lii nag damay wax ne lii bokkut ci xam-xam, maanaam mooy ngay daw dex, ngay daw ndox far tàbbi ci géej. Laay ji nag mu andi wala tankihu ma nakaha abaakum min annisaai illa ma qad salaf. Biñ xoolee ci sababu nusul bi ak ni ko Ahmed Khalifa Niass firee, bokkut, du benn. Kon man li may faral di wax toujours mooy Ahmed Khalifa dafa am problème. Problème bi mu am mooy bëgg nit ñi xam ko. Moom lim siiw rek doy na. Waaw, lim siiw rek doy na. Maanaam mënoon naa bàyyi noonu rek. Donc masala bi jarutoon mu ciy wax. Di lekk nag am na yenn borom xam-xam yu ci wax, wala bu demee ba ciy wax mu wax ne masala mii kat masalaam xilaaf la, ndax am na yenn borom xam-xam yu wax nangam, am na yenn borom xam-xam yu wax nangam. Waaye su indee ayab alquran bi bëgg koy tegtaloo ne nakkaa ci olof mooy nukku, kon du takk jabar rek lay firi. Kon loolu liñ ciy déggee mooy ne moom masala mi istilaahan firiwut ko, waaye daf ko bëgg a firi luxatan, te alquran bi muy wax waxut luxatan, waaye istilaahan la wax. Baatu nikaa yi ma indi ci alquran yépp a ngi noonu, ban moo ci firi lu daw takk? Maa ngi koy laaj Ahmad Khalifa Niass, di ko laaj képp ko ànd ak moom ci masala moomu, bu ko xamee mu tontu ma ko. Beneen bi ci laaye bi buñ ko xoolee muy wala tankihu ma nakaha abaakum. Xam nga ci jamono jaahiliya dafa am ñeenti façon sëy yu amoon, loolu faaw nit ñi xam ko. Amoon na sëy boo xam ne da ngay ñëw labat nit ki takku ko, sëy boobu moom xam ngeen ne comme sëy bii rek la. Amoon na sëy boo xam ne istibdaa lañ koy tuddee, da ngay wax sa jabar ne ko laab nga demal ci diw sàngam nga tëdd ak moom. Maanaam su fekkee ne famille boobu ay jàmbaar lañ, wala waa ji xëy na yaxam rëy na, nga bëgg ci am doom ju baax, nga ne ko demal nga tëdd ak moom. Bu demee tëdd ak moom, bu ñëwee nga beru ko, dootoo ko laalati, dootoo ko laalati, bem ëmb ba xool ndax ëmb na ba am doom. Su la neexee nga téye, bu la neexee nga baal. Loolu tamit nikaa lañ ko daan firee ci ñoom, muy istibdaa. Ñetteelu sëy bi mooy bi nga xam ne dañ doon dajale lu mat 10 nit, maanaam 10 wala lu ko manqué. Léegi ñu dugal benn jigéen ci néeg ci jamono jaahiliya, ne kenn ku ne na sëy ak ndaw si. Buñ sëy ak moom, bu ndaw si demee ba am doom, ñu dal di andi ñi nga xam ne xam nañ deret, ñu xool ko, ñu ne diw sàngam yow yaa ko ëmbal doom ji, sa doom la. Su ko defee nga jël yaay ji mu nekk sa soxna. Loolu daan na am. Ñeenteel ba mooy benn jigéen, danaa am jigéen ñoo xam ne dañuy samp ay drapeau ci seen bunt yi, ku bëgg góor rek dem. Léegi nag bu demee ba ëmb, su ko defee góor ñi nga xam ne daan nañ ci dem ñoom ñëpp, ñu dajale leen ne leen daan ngeen ci dem, ñoom ñëpp ñu daa ko ne daan nañ ci dem. Léegi ñu indi ñiñ tuddee xawaaf, ñu dal di xool, xaafiya xaafa, ñu dal di xool. Léegi ñooñu buñ xoolee dal di wax ne diwkat moo jur doom ji. Léegi su boobaa kooku mooy nekk jëkkëram. Kon lii moo amoon ci jamono. Kon alquran su ñëwee wax ne wala tankihu ma nakaha abaakum, jubluwut ci bu leen tëddee koo xam ne seen baay tëddee na ko, déedéet. Maanaam li wér ci masala mi mooy li imaamu Saafi wax, li wér ci masala mi mooy li imaamu Malik wax, loolu moo wér ci masala mi. Te aaya bi mu indi it sababu nusool bi looloo ci wér, aaya yi ñëw ci alquran bi looloo ci wér. Kon Ahmed Khalifa Niass, man damay wax ne na bàyyi lëndëmal gi muy def, parce que kilifa du lëndëmal, te yii muy def yépp ay lëndëmal la, parce que amul benn masala lu dul borom xam-xam yi wax nañ ci. Waaw, amul benn masala lu dul borom xam bi ñu ci waxee am nañu ci uute, waaye nag sooy indi da ngay indi li gën a wér. Comme ñii théâtre lañ doon def, génne nañ ab masala, masala ab diina la, laaj nañ ko ki xam tontu na, indi na texte wax na ne sukkandiku ne ci imam Malik, sukkandiku ci ne ci imaamu Safia. Kon Ahmed Khalifa Niass buy dugg di tontuwaat, lam waroon a wax mooy dafa war a wax ne masala mii kat Fata dafa waroon a wax ne am na ñu ci dëppoo ut mu indi ko, waaye moom dafa ñëw rek indi benn pàq bi, donte benn pàq bi mu indi moo dëgër, waroon naa indi bi dëgërut. Kon jàpp naa ne man lii mooy sama wax ci masala mi. Seen mbokk Cheikh Mouhamadou Habib Ndiaye.
Kaymoor moo doon def fatwa boobu. Lu ci jub ngeen xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun la. Wa ma aratna illa islahan wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel ci fursa bi nga ñu may, insha Allahu rabbi.